Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Taxawalu nguur gu bees gi ak làmbatu akub tëñëx-tëñëxi amoon na ca ndax mbiri Amadou Ba. Observateur ni xëye tey ne sudul woon nag ak xereñ ak yàbbis lëf gu ca président Macky Sall boole, taxawal gi du sotti. Observateur ne xaajaleb ñaar ministère finance ak économie ngir néewal doole Amadou Ba la, ndax xamoon na xel moom président ne ak résultat yu am solo yi sëñ ba def ci bopp ak ministère des finances, teg ca wàllu politique mu def jaloore ba Ndakaaru tàbbiwaat ci loxoy Benno Bokk Yaakaar, du woon mën a nangu ñu bañ ko joxu promotion naan dañuy dog ministère ba mu yoroon. Loolee waral mu lànk. Observateur jàngatee doxalin wi pexe nag jëm ci damm laa fu ko am ambition nekk président ëllëg ci weti moom président, un soldat puissant. Ginnaaw si Observateur ne président Sall jox ko moom Amadou Ba ministère pétrole ak énergie, mu lànkati, ndax du ministère sax bu ndaw daanaka de, waaye su boobaa day wékku dépendre ci ministère des finances. Taxawaayu Amadou Ba boobee, Observateur ne daa mujj nag jaxase plan yi président Sall dal di taxawee woon ak poste affaires étrangères gi mu ko mujjee jox ca moo ne diggoon na ko jegeñaale kookee sax moo ko mujjul nangul yëf yee ca jàpp ne lu Yàlla tuddul lu am. LD it mel ni ku ko nangul moom président seenu beddi ci Vox Populi. Seen ministre bi na amoon di soxna Khoudia Mbaye nanu ko, waaye LD ne ñoom ils prennent acte, maanaam déggee nanu ko ni teg ca parti bi leeral ne tey lu nu gën a bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Safaan wa nag moo am ca Géejawaay ci farandooy Lat Diop. Ba tey ci Vox Populi ña ngi cay wane ak fippu ca naan lépp Aliou Sall moo fal lu nitam nen ne Fatoumata Tall xañ ak pal promotion seen njiit Lat Diop. Nguur gu bees gi nag ku ne ak na nga toogee ci bool bi, ñi seen wet dëll lool ak ñi seen place raaf. Direct Info ne bët gànnaaru réew mi moom ñoo ca gën a dëllale ak lu ëpp 10 ministre. Médina moom ñu ne président da ko rajaxe dindi seeni ministre. Touba mu daal di ko teg ca wet ga, naka noonu Fatick mu néewal seen doole, Ziguinchor mu dog fa ñetti boppi ministre. Ci Les Échos waa Oussouye ñoom di yëglu ci kàdduy Aimé Assine ak président Macky Sall mu ne Oussouye ci la sooga di bañ a am ministre. Thierno Bocoum ba tey ci Les Échos ak doxalin wi jëm ci dindik poste premier ministre ne président léegi day def ci lum dul yëglu wala bokk ak kenn di leen sax faf ko këli. Maître Amadou Sall di ko feelu ca naan équilibre gi fi woon ci wàllu institution ma ne su ko laalaat ci loo waxtaanul ak nit ñi, lu mooy rek xanaa yëf yi nga bëgg ko jaarale ci doxalinaw coup d'état. Théodore Chérif Monteil, député ci Assemblée nationale, ci enquête moom ne léegi ak wii doxalin, maanaam dindik poste premier ministre, ana kan mooy doon interlocuteur di ki Assemblée nationale di waxal? Moo ne ci Sud Quotidien Ibrahima Sène bu PIT moom régime yamale équilibre dëgg la gis ne moom le président Sall taxawal ci wàllu kon institution yi. Le Quotidien moom nañ doxale léegi ak ministère des finances ak xaajale gi la xëyee def économie ministère, def finance ak budget ministère. Yéenekaay bi ne Banque mondiale ànd na ca. Ci yéenekaay bi kàdduy Julio Ricardo Loaiza, économiste en chef bu Banque mondiale, moom jàpp na ne xar gi ñaar lu xel nangu la ndax ministère bi daa diisoon lool. Yéenekaay bi di Soleil moom gis ne bi yoon ci doxalin ni président Macky Sall jox na bopp dëgg technocrate yi ak 12 ñu nekkoon ni directeurs généraux yu dugg ci nguur gu bees gi. Gis-gisub juriste ci yéenekaay bi jàpp ne dosage bi ànd na kub équilibre. Yéenekaay bi di Réew mi moom ne mbaa du président Macky Sall nag dafa faf rëcc libéré wu ci ni ñuy woowee faucon ak i lobby, ndax ñu ne tàqalikoo nag lu toll ci 20 ci ñu ko jege, bokk na ci ñu fësoon lool ci xeex bi ci élection yi, nekkoon ci kanam doon gàddu xeex bi, Mame Mbaye Niang ca la ak ku mel ni Abdou Latif Coulibaly ba ci Ismaïla Madior Fall mi ñu ne taqaloon na boppam répp ci politique geeki déclaration yenn yi ci wàllu réforme institution yeeg toppe gi ci wàllu yoon jëm ci opposant. Ñoom ñëpp nag ñu daal di leen di rangale dugal ci tiroir yi ginnaaw jëfandikoo gi. Alliés yi sax ñu ne ci mel ni waa LD seen benn ba woon rocci waat nanu ko, mel ni daf leen mere ñoom LD kàddu ak ŋàññi Abdoulaye Bathily donte bokkatul ci ñoom. Ci gàttal yéenekaay bi di Réew mi ne président bu moom boppam la gis, bu soxlawul pal geneen, bu soxlaatul sax ab premier ministre te volant bay doxal. Yéenekaay bi dànkaafu nag ñu bees ñi ci nguur gi, ndax ñu ne président ku ca wanewul ak xereñ, ku ca tas yaakaaram ci lim doon xaar ci yow du def lu may dàq la. Ñu fàtte tuuti nguur gu bees gi, fàttaliku suñu bopp askan weeku dundin ak ndox mi nar a ñàkkati. Le Quotidien ne tuyau Lac de Guiers ba mu amati jafe-jafe, tuyau bi ci soy toll ca ndànd la waa Sogea Satom laal ci bi nuy defab liggéey foofee di société bu xeetoo ca France. Waa Louga ak Thiès nag ñoo gën a nar a sonn ci ñàkkom ndox mi fi leeg defaraat gi, muy ñaareelu tuyau bu toj ñeel SDE ci lu yées benn weer.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Taxawalu nguur gu bees gi ak làmbatu akub tëñëx-tëñëxi amoon na ca ndax mbiri Amadou Ba. Observateur ni xëye tey ne sudul woon nag ak xereñ ak yàbbis lëf gu ca président Macky Sall boole, taxawal gi du sotti. Observateur ne xaajaleb ñaar ministère finance ak économie ngir néewal doole Amadou Ba la, ndax xamoon na xel moom président ne ak résultat yu am solo yi sëñ ba def ci bopp ak ministère des finances, teg ca wàllu politique mu def jaloore ba Ndakaaru tàbbiwaat ci loxoy Benno Bokk Yaakaar, du woon mën a nangu ñu bañ ko joxu promotion naan Nuy dog ministère ba mu yoroon, loolee waral mu lànk. Observateur jàngatee doxalin wi pexe nag jëm ci damm laa fu ko am ambition nekk président ëllëg ci weti moom président, un soldat puissant. Ginnaaw si Observateur ne président Sall jox ko moom Amadou Ba ministère pétrole ak énergie, mu lànkati, ndax du ministère sax bu ndaw daanaka de, waaye su boobaa day wékku dépendre ci ministère des finances. Taxawaayu Amadou Ba boobee, Observateur ne daa mujj nag jaxase plan yi président Sall dal di taxawee woon ak poste affaires étrangères gi mu ko mujjee jox ca moo ne diggoon na ko jegeñaale kookee sax moo ko mujjul nangul yëf yee ca jàpp ne lu Yàlla tuddul lu am. LD it mel ni ku ko nangul moom président seenu beddi. Ci Vox Populi, seen ministre bi na amoon di soxna Khoudia Mbaye nanu ko, waaye LD ne ñoom ils prennent acte, maanaam déggee nanu ko ni teg ca parti bi leeral ne tey lu nu gën a bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Safaan wa nag moo am ca Géejawaay ci farandooy Lat Diop. Ba tey ci Vox Populi, ña ngi cay wane ak fippu ca naan lépp Aliou Sall moo fal lu nitam nen ne Fatoumata Tall xañ ak pal promotion seen njiit Lat Diop. Nguur gu bees gi nag, ku ne ak na nga toogee ci bool bi, ñi seen wet dëll lool ak ñi seen place raaf. Direct Info ne bët gànnaaru réew mi moom ñoo ca gën a dëllale ak lu ëpp 10 ministre. Médina moom ñu ne président da ko rajaxe, dindi seeni ministre. Touba mu daal di ko teg ca wet ga, naka noonu Fatick mu néewal seen doole. Ziguinchor mu dog fa ñetti boppi ministre. Ci Les Échos, waa Oussouye ñoom di yëglu ci kàdduy Aimé Assine ak président Macky Sall, mu ne Oussouye ci la sooge di bañ a am ministre. Thierno Bocoum ba tey ci Les Échos ak doxalin wi jëm ci dindik poste premier ministre ne président léegi day def ci lum dul yëglu wala bokk kenn di leen sax faf ko këli. Maître Amadou Sall di ko feelu ca naan équilibre gi fi woon ci wàllu institution ma ne su ko laalaat ci loo waxtaanul ak nit ñi, lu may rek xanaa yëf yi nga bëgg ko jaarale ci doxalinaw coup d'état. Théodore Chérif Monteil, député ci Assemblée nationale, ci enquête moom ne léegi ak wii doxalin, maanaam dindik poste premier ministre, ana kan mooy doon interlocuteur di ki Assemblée nationale di waxal? Moo ni ci Sud Quotidien, Ibrahima Sène bu PIT moom régime yamale équilibre dëgg la gis ne moom le président Sall taxawal ci wàllu kon institution yi. Le Quotidien moom nañ doxale léegi ak ministère des finances ak xaajale gi la xëyee def économie ministère, def finance ak budget ministère. Yéenekaay bi ne Banque mondiale ànd na ca. Ci yéenekaay bi kàdduy Julio Ricardo Loaiza, économiste en chef bu Banque mondiale, moom jàpp na ne xar gi ñaar lu xel nangu la ndax ministère bi daa diisoon lool. Yéenekaay bi di Soleil moom gis ne bi yoon ci doxalin ni président Macky Sall jox na bopp dëgg technocrate yi ak 12 ñu nekkoon ni directeur généraux yu dugg ci nguur gu bees gi. Gis-gisub juriste ci yéenekaay bi jàpp ne dosage bi ànd na kub équilibre. Yéenekaay bi di Réew mi moom ne mbaa du président Macky Sall nag dafa faf rëcc libéré wu ci ni ñuy woowee faucon ak i lobby, ndax ñu ne tàqalikoo nag lu toll ci 20 ci ñu ko jege, bokk na ci ñu fësoon lool ci xeex bi ci élection yi, nekkoon ci kanam doon gàddu xeex bi, Mame Mbaye Niang ca la ak ku mel ni Abdou Latif Coulibaly, ba ci Ismaïla Madior Fall mi ñu ne taqaloon na boppam répp ci politique geeki déclaration yenn yi ci wàllu réforme institution yeeg toppe gi ci wàllu yoon jëm ci opposant. Ñoom ñëpp nag ñu daal di leen di rangale dugal ci tiroir yi ginnaaw jëfandikoo gi. Alliés yi sax ñu neñ ci mel ni waa LD seen benn ba woon rocci waat nanu ko, mel ni daf leen mere ñoom LD kàddu ak ŋàññi Abdoulaye Bathily donte bokkatul ci ñoom. Ci gàttal, yéenekaay bi di Réew mi ne président bu moom boppam la gis, bu soxlawul pal geneen, bu soxlaatul sax ab premier ministre te volant bay doxal. Yéenekaay bi dànkaafu nag ñu bees ñi ci nguur gi, ndax ñu ne président ku ca wanewul ak xereñ, ku ca tas yaakaaram ci lim doon xaar ci yow, du def lu may dàq la. Ñu fàtte tuuti nguur gu bees gi, fàttaliku suñu bopp askan weeku dundin ak ndox mi nar a ñàkkati. Le Quotidien ne tuyau Lac de Guiers ba mu amati jafe-jafe, tuyau bi ci soy toll ca ndànd la waa Sogea Satom laal ci bi nuy defab liggéey foofee di société bu xeetoo ca France. Waa Louga ak Thiès nag ñoo gën a nar a sonn ci ñàkkom ndox mi fi leeg defaraat gi, muy ñaareelu tuyau bu toj ñeel SDE ci lu yées benn weer.